Bismillah, alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain. Borom téere bi, ginnaaw bu mu noppee ci masala bi ñu nekkoon keroog, muy aju ci al aslu fil ashyaa, al xadr wala al ibaaxa wala al waqf, fa ñëwaat rek ci beneen tomb, muy lu ñuy tuddee al istisxaab. Moom it ci adilla sharciya yi ci la bokk. Ndax xam nga tegtal yi sharia yi dafa am lu ñuy tuddee al adilla al muttafaqu alayha, te buñ ko waxee fil gaalib ñu jublu ci ñeent yi, muy al quran, al xadiis, al ijmaa, al qiyaas. Al ijmaa wal qiyaas, donte am na xilaaf, waaye xilaaf bi duñ ko itibaar bu am solo. Bu dee yi ci des nag, moom la ñuy tuddee al adilla al muxtalafu fiha. Loolu nag al istisxaab ci la bokk, la ñuy tuddee saddu zaraa, la ñuy tuddee al urf, la ñuy tuddee qawlu saxaabi, la ñuy tuddee al istixsaan. Yooyu ay adilla yoo xam ne nii dañ ci tegtaloo ci sharia, dañuy tuddee amalu ahlil madina ak yu mel noonu. Al istisxaab mooy lan? Mu ne wa maana istisxaabil xaal. Al istisxaabu lu muy tekki ci làngu arab mooy sàkku ak àndandoo, talabu soxba, sàkku koo àndal. Waaye buñ ko waxee ci usul fiq yi, dañ cee jublu ne na an yustasxabal aslu, mooy ñu téye ci cosaan li, mooy ñu ànd ak cosaan li, téye ci cosaan li, inda adami dalili shar'i, saa yoo xam ne ni gisuñu, amuñu tegtalab sharia bu leer bu ñuy génne ci cosaan li. Li mu bëgg wax daal mooy lépp loo xam ne ni moo fi nekkoon, xam ñu xam ne lii moo fi nekkoon, neen dañoo war a jàpp ne loola moo fi nekk ba tey rek, ba keroog ñu gis lu ko dindi. Loolu mooy al istisxaab, mooy la ñu xamoon ne moo fi nekkoon daal, bu fekkee lu ñu saxaloon la, nañ jàpp ne kon loolaa sax ba keroog ñu gis dalil shar'i bu ko dindi. Lépp loo xam ne xamoon nañu amut, nañ jàpp ne loola amut ba keroog ñu gis dalil bu leer bu koy buy saxal ne lii am na. Loolu mooy al istisxaab. Buñ ko doon misaal, bu fekkoon ne nit daa ñëw ci benn waaye ne ko yoral nga ma 10 000, ndax dañ koy wax ne ko yoral nga ko wala duñ ko wax loolu? Benn waaye daa ñëw rek ne diw sàngam mi yoral na ma 10 000, ndax dañuy wax ne kon yoral na ko fay ko? Déedéet, dañuy wax ne kon faaw nga indi, dañuy wax indil seere. Boo indee seere yu maanu nag, yu dëgg la nga wax nag, ñu door laa attee lool. Waaye bu fekkee ne indiwoo benn seere, dañuy wax ne déedéet, ndax al aslu mooy istisxaabul xaal. Istisxaab bi ñu def mooy waa ji yorul la dara. Loolu mooy cosaan, mooy kenn yorul kenn dara. Kon ku ñëw ne yoral na ma dara, dangaa woote lu wuut ak cosaan li, kon faa war ngaa indi dalil buy firnde li nga wax. Lu ko may rek kenn du la jox dëgg. Loolu moo tax mu ne al istisxaab dañ koy def, waaye kan lañ koy def? Mooy inda adami dalil shar'i. Waaye saa yoo xam ne dalil am na nag, kooku istisxaab du amati, dafa amati place. Al istisxaab am na ay boroomi xam-xam ñu ko def ay xaaj. Am na lu ñuy tuddee istisxaabul adam al asli, istisxaab al adam al asli. Loolu mooy li boroom téere bi wax, mooy ñu jàpp ne kat lii kat amutoon. Ginnaaw nag amutoon nag, nañ jàpp ne kon amut ba keroog ñu gis lu ñu wan ne lii kat am na. Mooy al adamul asli, mooy jàpp ne amutoon dara, amutoon rek. Loolu am na ñu koy tudde istisxaabul adam al asli, am na ñu koy tudde al baraatul asliya, al baraa al asliya. Ndax dañuy wax ne nit ki mu kàllaf mu nekk, lii cosaan mooy kenn tegul ci aw loosam dara, maanaam du digle, du tere, du benn xaq. Balañ koo sañu def nag, faw ñu am dalil boo xam ne moo ñu war ne mu kàllaf mii kat war nañ koo teg nangam, santaani sangam, Wala tere sàngam war na ko bàyyi, ñu door ko tegal teg loolu. Loolu moo tax kon bu njëkk jëkkoon ne léegi julli juróomi juróom benn la, juróom benn julli wala ñu ne juróom ñaari julli moo nekk farata. Kon dañu wax ne bu ñu dàqee ne kon juróom benneel bi ak juróom ñaareel bi bu ñu ko dàqoon, dañuy wax ne loolu ko dàq gi lu wér la, ndax gisuñu dalil boo xam dañuy wan ne julli yi farata juróom ñaar la. Ñaareel ba tamit mu kàllaf mi li cosaan mooy kenn taklifu ko dara, kon lu ñu koy takkale lu nekk day bàyyi ko ci sharia waaye du bàyyi ko feneen. Niki noonu tamit ñàkk gi ñàkk woor weer rajab wooruk farata, loolu it day delluwaat ci albaraatul asliya wala istisxaab al adam al asli. Kon benn waay bu ñëwoon ne rajab dañ ko war a woor, dañ naan ko ndax loolu am na dalil? Bu fekkee ne amul dalil mooy dañ koy wax ne kon li cosaan mooy woor dara nekkul farata ci ñun. Ramadan moo nekk farata te dañ cee am dalil. Kon leneen lu dul ramadan nag balaa muy nekk farata suñu loos day fekk ñu am ci ab dalil. Loolu nag wuti naag nag li xam moo xewoon jamono yi nga xam ne dañoo mujj weer rajab, léegi xaw naa tamit mel na ni dañoo mujjoon daanaka moom lañu gën a fonk sax ci koor gi, daanaka gone yu ndaw yeeg ñépp rek dañ koy woor fonk ko loolu, daanaka léeg-léeg sax duñu tardé benn bis. Te loolu it maanaam gëm ne farata la, kooku moom amut cosaan. Nit ki nag mën naa woor tatawu moom amut xadd, waaye jàpp ko mu nekk farata ak la ñu tudd ay xadis yoo xam xadis yu bare bare la yoo xam day mel day tegtale na am na ngëneel loo xam ne yeneen weer yi amu ko, te xadis yooyee nekkul xadis yu wér. Moo tax yenn borom di wax ne woor weer rajab amul benn ngëneel bu ci rot, xadis bu wér boo xam ne daal day tegtale ne am na ngëneel lu mu am loo xam ne yeneen weer yi amuñu ko. Waaye du dàqal nit ki mën na koo woor noonu rek ci coobareem rek. Li mu wax fii ne inda adami dalil alshar'i, loolu lañ ci jublu firiwul ne ñu bañ koo am itlaqan, waaye mujtahid bi ci boppam rek mooy ki nga xam ne mooy gëstu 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 ba gis ne moom kat li gisu ci benn dalil buy wane ne kon dañ ko war a saxal mbaa dañ ko war a dàq, mu door a dellu ca istisxaab ci aslu bi. Waaye jubluwuñ ci ne maanaam dalilu shar'i day ñàkk itlaqan, waaye moom mi def ijtihaad moo gisut, ginnaaw gisu ko nag léegi mën naa jàpp ci aslu ba keroog muy gis lu mën a jàpp. Loolu moom xujja la, maanaam istisxaab bi muy al istisxaab al adam al asli wala al baraatul asliya, kooku xujja la, maanaam dalil la boo xam ne des na koy mën a jëfandikoo. Loolu sax daanaka am na sax ñenn ñu jàpp ne daanaka xaw naa nekk loo xam ne ittifaaq la, maanaam borom xam-xam xaw nañ cee dëppoo ci loolu. Ñaareel ba ci xeeti al istisxaab mooy al istisxaabu alladi dalla shar'u ala thubutihi wa dawaamihi. Al istisxaab alladi dalla shar'u ala thubutihi wa dawaamihi, maanaam istisxaab bi nga xam ne sharia moo wane ne lii moom am na te itam lu continuer la ba keroog ñu gis lu ko dindi. Loolu la ñu misaal ci laab, maanaam ki nga xam ne nii jàppoon na ba noppi ba mu leer ko ne jàpp na, kooku moom dañuy jàpp ne moom njàpp mi ngi ak moom rek, ndax sharia moo wari ne moom jàpp na, njàpp mi wér na, mat na. Kon dañuy jàpp ne moom njàpp mi moom wér na, lépp loo xam ne nii njàpp sart la ci rek mën na ko caa def ba keroog ñuy gis luy wane ne kat njàpp mi léegi baaxatut, ñu door a mën a at njàpp mi baaxatut. Waaye li fekk gisuñu ko rek njàpp mi moom dañuy jàpp ne wér, ndax sharia moo ko wéral, kon dañ kenn suñu ko dagg. Niki noonu tamit sëy bépp boo xam ne am na li ci war a daje lépp daje ci, mawaani yépp dàqu, loolu ba tey day jàpp ne kon sëy baa ngi fi ba keroog ñu gis nag luy wane ne sëy bi kat léegi dagg na, am na lu ko luy wane ne fii la yem, sëy amatut. Waaye li fekk gisuñu loolu dañuy jàpp ne kon sëy bi, ndax sëy bi sharia moo ko wéral, moo ko saxal ba noppi. Kon bala ñu ko dindi dañuy gis luy wane ne sharia ne lii kat bu amee sëy bi fi amoon léegi nekkatu fi, ñu door a jàpp ci loolu. Ni ko noonu ba tamit ki jaay bagage boo xam ne charte yëpp daje na ci, léegi kam ko jaay dañuy wax ne kat yow kat lii ñu jaay yaa ko moom, yow mi jaayit yaa moom njëg gi, ba keroog ñuy gis nag Ci biir njaay mbaa ci njëg gi loo xam ne dàqonteeg mu mën a wér, ñu door a mën a att ne kat yow kat njaay mi kat léegi wératul ndax ay la sàngam. Loolu mooy lépp loo xam ne sharia nee na wér na, loolu dañuy jàpp ne loolu rek moo fa nekk ba tey ba keroog ñu gis lu ko dindi, waaye kenn du jékki-jékki rek dindi ko te tegu ko ci firnde ju leer. Loolu ba tey it dalil la boo xam ne nii ñëpp daanaka dëppoo nañ ci ne loolu moom day wéy ba keroog ñu gis lu koy dindi rek. Ñetteelu façon bi ci al istisxaab mooy istisxaabu dalil maa ihtimaal al muaarid, maanaam jàpp ci dalil bi dëgg la dañ cee jàpp, waaye kat mën naa am nag lu wuuteeg moom am na, donte ñun xamuñu ko, waaye dañuy jàpp daal dalil bi mën na ci sukkandiku donte mën naa am lu wuuteeg moom, muxtamil la. Loolu ñu misaal ci al umum, maanaam baat bi nekk am, kooku dañuy jàpp ne am la, maanaam lépp lu bokk ci xeet wi day dugg ci biir, donte nag mën naa am taxsiis am ci biir te gisuñu ko. Kon waaye ginnaaw gisaguñ ko rek dañuy jàpp ne baat bi am la ba keroog ñu gis nag du ko taxsiisal ñu door caa jàpp. Loolu moo tax mu ne istisxaab ad dalil mooy nañ jàpp ci dalil bi ba keroog ñu gis lu leer nañ lu ko lu wane ne lii moo ko taxsiisal, waaye ixtimaal képp rek du tax ñu koy bàyyi déedéet. Loolu moo tax ñu ne kon ba ñu jëfandikoo ab dalil boo xam dafa nekk am ngir na mën naa am lu ko taxsiisal, kooku day ñu yóbbu ci ñu taatil al ahkaam al shar'iyya, te loolu gënut. Moo tax kon nas bu ñëw rek nekk am dañ ko war a bàyyi noonu ba keroog ñu gis lu ko taxsiisal, mbaa boog ñu nas ko ñu door a xam ne lii moo am. Loolu dañ ko misaal ci ne yenn ci ay boroom xam-xam yoo xam dañoo wax ne jigéen ji njaalo mën nañ koo takk laata muy am doom. Jigéen ji nga xam ne dafa njaalo ba jëli ca ëmb mën nañ koo takk laata muy am doom. Loolu am nañu ko wax, waaye li gën a wér moom mooy mëneesu ko def, ndax loolu xam nga aaya bi day wane ne wa ulaatul ahmaali ajaluhunna ay yadaana xamlahunna, nee na ñi ëmb ñëpp loolu daf ko matale al ahmaal, ràññelewut ki ëmb ëmb boo xam ne tege na ci sharia ak ci ëmb bi nga xam ne dafa génn ci sharia, danañu ëmb ñëpp rek, mooy seen idda mooy ñu dem ba ëmb bi dañ, maanaam suñu amee doom. Kon loolu dañoo war a jàpp ne kon umum gii la ñu war a jëfandikoo ba keroog nag ñu gis nag dalil bu leer nañ na bu wan ne kat ki njaalo kat génn na ci umum gi, waaye ixtimaal képp rek duñ ci basé wu ne kon kee moom comme bokku ci nañ ko ci génne déedéet. Ñeenteelu naw bi mooy istisxaabul xukmi athaabit bil ijmaaci fi maxalli alxilaaf. Istisxaabul xukm athaabit bil ijmaaci fi maxalli alxilaaf, maanaam ñun am nañu benn atte, atte bi moom sax na ci ijmaa, maanaam boroom xam-xam yi ñëw ci ijmaa ba saxal atte bi. Kon ijmaa boobee la ne mën nañ koo wéyal, maanaam mën nañ caa mooy, waaye loolu fan lay doon? Mu ne fii maxallil xilaaf, mooy saa yoo xam ne xilaaf am na la ne mën nañoo wuyu ci comme ijmaa amoon na, ñu ne kon léegi nañ delluwaat ci ijmaa bi fi nekkoon, doon ne xilaaf amaan na ginnaaw ijmaa bi. Loolu day delluwaat ci ne léeg-léeg boroom xam-xam yi dëppoo ci masala ba ci ak ginnaaw bu ñu mu amaat, maanaam seen taxawaay amul soppiku, loolu mën na ci am, day am léeg-léeg. Su baa la ne mënees naa def istisxaab, muy delluwaat ci ijmaa bi amoon laata xilaaf bi di am. Loolu la ñu misaal ci ne koo xam ne ni dafa tiim, daa amul am ndox, kooku moom boroom xam yépp dëppoo nañ ci ne mën naa tiim, waaye mu tiim tàmbalee julli dem ba ci biir mu gisum ndox, maanaam robinet bi di xelli, wala boog daal mu fàttali ko ni denc na ndox ci barab sàngam, am na daal ndox ci biir julli gi, kooku ndax julli gi day yàqu wala déet? Foofu kat day naa ne ko julli gi du yàqu, ndax kat ijmaa amoon na ci ne laataa nga gis ndox mi sëg julli baaxoon na. Kon nag ijmaa boobee rek moom la ñuy continuer rek ba.
Ba keroog ñuy gis leneen, waaye gisul ndox képp rek du ko mën a yàq. Kon dañuy téye ci ijmaa bu ba keroog ñu gis ne kat gis am ndox ci biir ak julli fekk nga tiim da yàqu njàpp, te loolu gisaguñ ko. Loolu nag maxalul xilaaf la, ndax am na ci ay boroomi xam-xam lu mel ne alxanaabila, lenn ci lu bare bari ci ñoom sax, ak ñenn ci waa imaam al Abu Xanifa ak Shafii, ñoom dañu jàpp ne loolu du ijmaa, maanaam ijmaa boobu moom du ijmaa, ndax ijmaa bi dafa tegtale ne julli gi am na ci jamono ji nga xam ne ndox amut, waaye bi ndox amee nag kooku ijmaa amatul. Nen bi ndox amee léegi nag ijmaa amatul, waaye ba ndox amatul moom ñëpp d'accord na ci ne moom mi amul ndox mën naa tiim, waaye léegi bu am bi ndox xasee am nag léegi kon ijmaa amatul. Kon loolu du te ijmaa nee na bu xilaaf amee rek ijmaa dootul kont. Am ñu ne déedéet, loolu kay mën naa nekk ijmaa boobu koy day nekk aw lay, dalil boo xam dañ koy mën a sukkandiku di ko jëfe. Loolu Daawud al-Zahiri wax na ko, ku ñu wax al-Amidi tamit loolu la gën a dëgëral ak ñu bare bare. Moo tax Ash-Shawkaani wax ne loolu sax moo gën a wér ci ne loolu mën nañ ko jàppee mooy ijmaa boobu kat dañ koy jàppee mu nekk dalil. Ndax ki nga xam ne daa téye ci cosaan loolu mooy ijmaa bi fi nekkoon, kooku dafa taxaw taxawaayub almana, taxawaayub almana lànk. Kooku nag ginnaaw dafa tere yi nag, kooku warut jóge ci loolu lu may mu am dalil bu leer naññi buy tax mu bàyyi loolu, waaye du ko bàyyi rek ci loo xam ne amul dalil, waaye nag na téye ci loolu mu na jàpp ci loolu mu téye ba keroog mu gis leneen. Li ñu tudde al istisxaab, li koy firndeel bokk na ci li sunu boroom wax ne fa man jaahu maw'idatun min rabbihi fantaha falahu ma salaf. Dañu wax ne foofu sunu boroom bi mu aayee riba, daganal jaay, wa axalla allahu al bay'a wa xarama riba, foofu la ne fekkoon na leen ñoom ñuy jëflante, jëflante bi ñu daan jëflante am na ci lu dagan, waaye am na ci lu loo xam ne dëgganut, waaye teewu taxul mu ne leen kat léegi dañ koy séparer, lii dëggan ngeen teg ko fële sànni ko, li dagan ngeen jël ko, déedéet. Waaye dafa bàyyi noonu rek ne fa man intaha fa lahu ma salaf. Muy war ne kon lañ daan def laata ñu koy araamal, loolu dafa nekkoon alal asl, mooy al aslu mooy lépp rek mën koo jëfandikoo. Moo tax kon ñu ne kon loolu day wane ne kon li ñuy tuddee al istisxaab lu mën a nekk la. Al istisxaab am na ay qawaid yoo xam ne génn nañ ko ci borom téere bi, dajal na ko fii lu toll ci juróom-ñaar. Qaayida bu sii ba ñuy wax al aslu baqaau ma kaana ala ma kaan, al aslu baqaau ma kaana ala ma kaan, maanaam lay cosaan mooy lenn lu nekk ñu bàyyi ko nam meloon, nañ ko xamee woon rek ba keroog ñuy gis lu koy soppi mbaa lu koy dindi. Ak qaayida bi wax ne al aslu fi l ashyaai naafiati al ibaaxa, lépp lu am njariñ la cay cosaan mooy dagan na ba keroog ñuy gis loo xam ne mooy wane ne lii kat am na njariñ waaye nag dëgganut ndax dalil sàngam. Al aslu fi l ashyaai darrati at tahrim, lépp loo xam day lore la cay cosaan mooy dañ koy xaraamal ba keroog ñuy gis am nas boo xam moo ñu war ne lii kat day lore waaye nag nas bi moo ko daganal, ñu mën koo téye. Ak qaayida bu mag bii di wax ne al yaqiinu la yazulu bi shakk, maanaam li wóor sikk sàkk du ko dindi. Lépp loo xam ne ni wóor na kéng nee na loolu sikk sàkk mënu koo tibb, mënu koo dindi, ndax sikk sàkk moo gën a néew doole al yaqiin. Ak qaayida bii di wax ne al aslu baraatu zimmati min at takalif wal xuquuq, lii cosaan mooy nit aw loosam dara gàllewu ci, yoreelu kenn dara, sequtu kenn dara, loolu mooy cosaan la. Ba keroog ñu gis ne nag yow mii kat sa loos yi am na lu ci gàlle ci xàq, ñu door a saxal loola. Ak qaayida bi di wax ne al aslu fi dabaixi at tahrim, maanaam lépp loo xam dañ koo rendi la cay cosaan Mooy dañ koy xaraamal ba keroog ñu gis na lii kat dañ koo rendi, waaye rendeen wi dëppoo nag sharia, ñu mën a wax ne kon lii kon mënees na ko jëfandikoo. Qaayida bi mujj bi mujjee wax ne al aslu fi l uquudi wa shuruuti as-sixatu illa ma abtalahu sharia. Maanaam lépp loo xam ne aqd la boo xam dañ koy amal diggante contrat bu ñu amal diggante nit ak moroomam, la cay cosaan mooy aqd booy pas-pas boobee wér na. Bépp charte boo xam ne nii nit da koo séq ak moroomam, la cay cosaan mooy charte boobee wér na. Lu may ñu gis nag luy wane ne sharia kat aqd bi am baaxalu ko, mbaa boog charte bi ñu charte kat baaxalu ko, subaa nag ñu door a jàpp ci loolu. Waaye lu dul loolu rek, charte boo charte technique rek charte bu wér na, ba keroog ñu gis luy wan ne charte bi nga charte moom baaxul, ñu door ko jàpp. Loolu moom la xadis di wax ne nu ko waxee di sax, kullu chartin laysa fi kitaabillah aw maana al kalaam fa huwa baatil wa in kaana mi'ata chartin. Wa maanaam bépp charte boo xam ne nii rek baax na, maanaam charte boo xam ne daal dëggan lu xaraam mbaa muy xaraamal lu dagan rek, charte boobee baax na. Waaye bépp charte boo xam ne nag amul ci alquran mbaa ci xadis nag, mooy amul dalil nag, su boobaa moom charte boobee day daal nekk day juyoog sharia, su boobaa du baax, dañ koy sànni fale. Al muslimuna ala shurutihim illa shartan xalla xaraaman aw xarama xalaalan. Kon loolu lépp day delluwaat ci li ñuy tudde rek al istishaab, muy dalil boo xam ni moom dalil bu am solo la boo xam ne dañ koy mën a jëfandikoo daanaka ci fu baree bari. Ndax qaayida bi nga xam ne ci lañ koy ci lay dellu, al yaqiinu laa yazulu bi shakki, day qaayida boo xam ne daanaka buntu fiq yépp dañ ko fa mën a jëfe mu normal. Buntu fiq yépp mën ko ci jëfe mu normal, ci ibaadaat yi ak ci muamalaat yépp. Kon moo wane ne kon al istishaab bu bunt bu ama am solo la boo xam ne fu nekk lañ ko mën a jëfandikoo. Ci misaal, bu fekkoon ne ab apprenti ak benn client dañuy werante, client bi ne ko fay naa la, apprenti bi ni fayoo, subaa nu ñu def? Su boobaa dañuy jàpp ne fayoo ko. Bu fekkee ne amoo benn firnde yow bi wane ne fay nga, dañuy jàpp ne kon yow fayoo, subaa nga dem fay ko. Ndax lay cosaan mooy yow yaa war a joxe, yaa dugg ci oto bi, kon yaa war a fay. Ginnaaw nag fay gi am na sikk sàkk te amuñ ci firnde buñ ko teg nag, kon nañ jàpp ne yow defu ko. Koo xam ne day sikk sàkk ndax may nañ ko diw wala mayuñ ko ko, nu muy def? Ndax day jàpp na kon may nañ ko ko rek? Day jàpp na mayuñ ko ko, ndax dañuy dellu ci al asl. Ci al aslu mooy jigéen ñëpp dañ laa xaraam ba keroog ngay am ak lu koy daganal. Kon istisxaab moom kii bu am solo la, dalil bu am solo la. Bu ko defee ñu taxaw ko balaa xaw a guddee gi insha Allah. Sallallahu wa sallam.